أعوذ بالله العلي العظيم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم، والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم، سيدنا ومولانا محمد الكريم والآل والصحب والخديم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax ni leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi ziyaara bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre suñu site bi nga xam ne moom mooy Mouride Dione officiel, di leen ndokkeel bu baax a baax, waaye di leen ñaanal tawfiq ak taysiir saadatu daarayni, barki Seexna al Xadiim. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir Ibnu Seexul Xadiim, di ñaan sunu borom guddal fanam te wéral ko, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko lislaam lépp mu defe ko nam ko bëgge te mu ànd ko jullit yépp. Waaye noonu lañ ko ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine, sunu borom guddal fanam te wéral ko, ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam ji Cheikh Ibra mu defee ko nam ko bëgge te mu ànd ko taalib yépp, barki Seexna al Xadiim. Di nuyu mboole si ñi nga xam ne ñoom ñooy topp site bi, fu waaye mën a nekk te tey topp suñuy vidéo, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen wax ni leen ngeen gën a wéy gën a abonné ci site bi, ndax am na ay mbir yu am solo yoo xam ne incha allahu ñu ngi koy waaj pour di ko ànd ak yéen jamono ju nekk. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix ba yéene jooju ñu am ñu mën di ko matal incha allah. Moo xam ci wàllu njàngum xasida mi la, moo xam waxtaane lenn ci jaar-jaari sëriñ bi ak taxawaayam. Bu defee ngeen gën a wéy rek gën a abonné ci site bi, incha allahu li ci kanam am nañ yaakaar ni moom dana gën a tawfiix incha allah. War mel ni tey nag ñi ngi ñëwoon ak yéen rek ci lu jëm ci wàllu gëm, maanaam ni Sëriñ Tuubaa gëmee woon boromam ba noppi wóolu ko, nga xam ne biñ koy yóbbu tëkku nañ ko, wax ko lu nekk, waaye ngëm-ngëm bi nga xam ne moom la gëmoon te gëmoon ko boromam, loola moo sabab sunu borom tasut yaakaaram mu dem ànd ak ñoom ñu def ko liñ ko def te dara jotu ko, mu dellu si waat fii ci réew mi. Loolu nag ngëm gi mu gëmoon boromam, am tawhid gu wér gu mat sëkk, moo ko mayoon loolu. Kon loolu dafa bokk ci taxawaay bi nga xam ne ab jullit war na ko am ci digganteem ak boromam, ndax yonent bi waxoon na ci xadis ne donte àdduna bi yëpp danoo àndoon bëggoon laa jëriñ te sunu borom dëggalu ko, mënuñu laa jëriñ dara. Waaye bu fekkee ne it ñoom ñëpp danoo àndoon bëggoon laa def aw safaan te sunu borom àndu ca, mënuñu laa def dara. Kon fii la sëriñ bi nekkoon, ngëm-ngëm bu toll noonu moom la amoon ci digganteem ak boromam, ndax rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf la yonent bi wax. Kon muy lu mat a bàyyi xel ci mbokki taalibe bi yëpp, muy ngëm-ngëm dafa am solo. Moo taxoon biñ ko tëkkoo moom sëriñ bi wax ko lu nekk ci biñ koy waaj yóbbu, danañ la sànk, danañ la nàngam, lu nañ wax ko, mooy lam leen tontu mooy ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Moo di lor ak i njëriñ day ci sunu borom subhaanahu wa taala la jóge, waaye du jóge ko ci nit ku ñuul wala ci nit ku weex. Mooy lu ngeen ma mën a tëkku tey, lu ngeen ma mën a wax, li ma gëm man Ahmadu Bamba mooy bu ngeen ma loree dafa neex sunu borom, waaye bu ngeen ma jëriñee dafa neex sunu borom. Kon lépp ci loxoy sunu borom subhaanahu wa taala lay bàyyi ko. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mutawakkilun. Loolu Alxuraan jàngale. Beneen bi sopp mu waxal leen ne leen ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraar. Mooy njëriñ ak lor day mi ngi bàyyeekoo ci sunu borom bi nga xam ne moom moo féeteerlu not lépp, waaye du bàyyeekoo ci nit koo xam ne ku yiw la wala nit koo xam ne ab kàccoor la. Du bàyyeekoo ci ñu baax, du bàyyeekoo ci kàccoor yi, ndax lor moom ak njëriñ ci sunu borom subhaanahu wa taala képp lay bàyyeekoo. Waaw, kon loolu leen tontuwaat mooy bayit boobu, ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraar. Waaye ci leen waxaat ne leen donte yéen ak may tëkku di ma wax lu leen neex, na ngeen yëg ne ad-durru wa nafu min al wahhaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Mooy na ngeen yëg ne lor ak njëriñ day mi ngi bàyyeekoo ci sunu borom mi nga xam ne moom mooy mayaakoon bi, sunu borom mi maye lépp nekk ci loxoom, lor ak njëriñ ci moom lay bàyyeekoo, waaye du bàyyeekoo ci koo xam ne ab soppe la wala nga doon ab noonu. Kon ku mu mën a doon tey ci yéen, bu ngeen jàppee ne mën ngeen maa lor yéen tubaab yi te neexul sunu borom subhaanahu wa taala, moom loolu moom nax ngeen seen bopp, ndax mbir yépp ci loxo sunu borom subhaanahu wa taala la nekk. Macha allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun.
Kon ci ngëm-ngëm bu toll nii la Sëriñ Tuubaa nekkoon ci biñ ko yóbbu. Moo tax mu dem ànd ak ñoom, ñu yóbbu ko fi ñu ko yóbbu, def ko li ñu ko def, teewut mu dellusiwaat ci réew mi di def lam doon def, di wax lam doon wax, di bañ lam doon bañ, di bëgg lam doon bëgg. Kon loolu moo sabab tey wooteem bi taxaw ba toll fi mu toll tey. Loolu nag ngëm-ngëm la, moo tax nit ki warta am déng déng ci digganteem ak boromam. Moo tax wolof day faral di wax ne nit ki buñ la tëkkoo nga tiit ak boobu gëmu sunu borom subhaanahu wa taala. Te sëriñ bi ci ngëm gu mat sëkk la nekkoon. Moo taxoon sunu borom wàllu si ko lañ ko doon naalal ak lañ bëggoon pour teg ko ko, lañ ko yéene woon pour sànk ko ak yu mel ne yooyu yëpp dara mujj ca am. Dañoo mujj rek seen pexe yëpp sooy, ñu dem a dem ba tële, bàyyiwaat ko mu dellusiwaat ci réew mi, doon ki mu doonoon, di wax lam doon wax, bëgg lim doon bëgg, di bañ lim doon bañ, mel na meloon, nga xam ne lenn soppeeku ci ko, xanaa daa yokk. Waaye nag bi yëpp amee, mu mënoon a wëlbatiku xeex ak ñoom, def ak ñoom lu ko neex, teg leen lu ko neex moom sëriñ bi, waaye daf leen a jéggal ñoom ñëpp. Foofu it ñu jànge ci ni nit ki jekku ba noppi jéggale dafa am solo, waaye ab jullit du jekku ba noppi jekkali. Nit ki ab jullit bu jekkoo day jéggale, waaye du jekku jekkale. Am na jullit, am na ci nit ñoo xam ne buñ la jekkoo jekkali la, waaye ab jullit moom bu jekkoo day jéggale, ndax fii la Sëriñ Tuubaa nekkoon. Moo taxoon mu doon wax ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa. Loolu nag mi ngi ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba nga xamee ni nekk na ci ab xare moom yonent bi sallam, ñu sànni ko ay xeer ba toj boppam, deret jay yol. Sunu borom yebal ay malaaka xamal ko ne ko bu fekkee ni soob na la yonent bi sallam ñu alak leen ñoom ñoo ñii ñoom ñëpp ñu alak leen léegi léegi. La leen sunu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu mooy allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa ya'lamun. Yow sunu borom jéggalal sama nit ñi, ñoom dañoo xamul rek. Kon jéggale googu ci la Sëriñ Tuubaa roye yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon foofu it la bépp jullit war a tegu, rawatina la nga xam ne ab taalibe Sëriñ Tuubaa nga, ndax sëriñ bi kat fii la nekkoon ci jéggale ak jëllale, waaye am ngëm gu mat sëkk ne amul dara lu ko mën a dal, moo xam ay njëriñ la ak i lor, lu dul ne dafa neex borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, mu mel ni loolu lañ indi woon tey pour waxtaane ko ak yéen rek ci lu jëm ci wàllu gëm-gëm bi nit ki am ci diggante ak boromam, waaye ak jéggale gi nga xam ne war na koo jéggal mbokkam saa boo xamee ne jekku na ko. Kon mbir maa ngi noonu, ñu ngi leen di tàggu di leen wax ni leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.